Bisimilah, sister.
Merci beaucoup Kaliphone, maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom xam naa di ngeen ma baal voix bi, dama xaw a un peu socc, moo tax voix bi naqari. Donc maa ngi nuyu coach ATM ak la baronne sama sister, maa ngi lay ziar bu sul Al Ousseynou si Big Pato du askan wi, yéen ñëpp nuyu naa leen ak sa communauté bi nga xam ne ñu ngi seetaan moom ñëpp depuis boobu ba tey. Alors maa ngi suivre li nga xam ne moom moo di débat bi, mais juste rek balaa ñuy ñëw ci tribunal bi rek ñu retracé waat le fait pour nga xam ne peut-être comprendre nañu woon li am depuis le début.
Réseau bi bu dee yaa ngi dégg, da ngay xaw perte réseau tuuti.
Parce que ni ki tey ci mardi bi ci semaine.
Zeynab Bamba Zeynab, déplacé wul tuuti rek, yaa ngi perte tuuti réseau.
Yéen a ngi may Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, waaw, mais mu ngi rouge de, mu ngi daw de.
Maintenant yéen a ngi may dégg? Mu ngi rouge. Ah waaw, gis naa kañ muy rouge, xaaral.
Waaw, déplacé wul tuuti rek, waaw.
Léegi c'est bon?
Vas-y, vas-y.
Mun naa déplacé wu naa. Léegi li ma doon wax moom mooy bu ñu delloo ci ginnaaw tuuti, ni ki tey la ñu découvrir ñaari corps sans vie foofu ca appartement ca Technopole. Mu doon kenn ci ku siiw muy Aziz Dabala ak benn ku mu doon àndal muy Wali. Daanaka ci waxtu bi jàpp 21h30 jëm 22h lañ ko daal di découvrir. Woo ñi nga xam ne ñoom ñooy police scientifique ak gendarmerie ak yi ni mel, ñu demoon ci lieu bi. Mais yëf yi daanaka sénégalais ñu ngi ko yëg aux environs de minuit jàpp ci kaw. Donc ñu bari dañ doon dégg rek, mais amuñu woon lu leen wóor. Donc li fa xew moom mooy dañu fekk ay nit yoo xam ne dañ leen faat ci anam bu ñaaw, anam yu ñaaw sax, bu yu barbare comme ni nga ko doon waxee, ndax bokk na ci chef d'accusation yi nga xam ne moom la ñuy toppee ñi ñu teg loxo, jàppe leen ay suspect ci anam yu ñaaw yoo xamante ni daanaka koñ ba riiroon na loolu ci moment yooyee. Sénégal ñëpp amoon na métit. Donc nag li njëkk a jàngatoo li nga xam ne moom moo di sénégalais ak enquête bi mooy ki nga xam ne moo di jeune Wally. Jàngat biñ ci njëkk a def moom mooy moom dafa nekkoon rek ci mauvais moment. Wally peut-être bokkul woon ci cible yi nga xam ne moom lañ bëggoon rey, mais il était dans un mauvais endroit, dans un mauvais moment. Ci affaire yi bi mu ko fa fekkee ñu boole ko ci def ko ci. Léegi nag fi ma bëgg ñu prêter attention tey Kali, bokk na ci ñaari témoins yi nga xam ne dañoo dëkk ko ci immeuble bi wax. Kenn ku jigéen ki dafa njëkk a wax ni moom dégg na yuuxu ay booru 9 heures, benn yuuxu, ay booru 16 heures encore mu déggaat beneen yuuxu. Loolu bi police defee seen enquête, def seen ay gëstu, gis nañ ni dafa am différence waxtu ci diggante bi ñu reyee Aziz Dabala ak bi ñu reyee jeune Wally. Donc ba tey kon témoin yooyu dafay confirmer li nga xam ne moom mooy les premiers éléments de l'enquête. Beneen bi moom mooy deuxième témoin bi, li mu wax moom mooy ku góor ki te mu taxawoon ci buntu appartement bi. Moom daf ne gis na fi ab xale bu jigéen boo xamante ni mu ngi doon def va et vient, di dem ak a ñëw, di wax téléphone. Loolu aussi ni ñu ko Libération xamalee mooy bi ñu njëkkee def enquête yi, dañu gis ni téléphone Nabou Leye mu nga woon ca bërëb ba, soit avant ñuy rey Aziz Dabala wala après ñu daal koy faat. Donc nag ci avant bi, après bi la ñu xamul. Léegi nag li sénégalais yu bari nag amee, saa yu témoin amee ci affaire yi, muy xale bu jigéen boobu waxoon, ku góor ki waxoon, man Zeyna mu dëkkoon ci kër gi, mu dëkkoon ci koñ bi, ñoom ñëpp police daf leen di woo, entendre leen, laaj leen. Personne ne sait nag li tax ñu tee Nabou. Xëy na xale bu góor boobu doon wax ni gis na fi ko jigéen, dañu ko wan photo Nabou wala kanamu Nabou, mu ne kii la wala du moom. Loolu personne ne sait. Waaye li nga xam ne wér na te wóor moom mooy police lu toll ni division des investigations criminelles du téye nit ci bakkanam. Ku mu fa téye parce que entendre nañ ñenn ci famille Dabala, entendre nañ ay témoins. Lu tax ñu bàyyi leen ñoom ñëpp ñu téye fa ñi? C'est parce que ñii dañu am ay éléments yoo xamante ni daf leen incriminé. Beneen bi moom mooy pour ñu mën a ñëw tey ci li xew tey, gis nga chef d'inculpation yooyu nga xam ne moom nga tudd léegi Kaliphone, muy association de malfaiteurs. Association de malfaiteurs rek, demal nga laaj juriste yi, buñ la ci tabbee di nga dem 5 ans jëm kaw ak des amendements. Beneen bi nga xam ne nag moo gën a sidéré nit ñi, te boo demee ci prison Amérique yeeg prison dëkk yu mel ni Allemagne, dangereux mooy rey nit ci anam bu ñaaw, maanaam faat nit ba pare def ko de manière inhumaine. Beneen bi nga xam ne nag moo gën a sidéré mel ni Allemagne, dangereux mooy ko de manière inhumaine, faat ci topp. Donc loolu am na ci.
Léegi nag ña ko doon def nekk nañ wala nekkul, loolu ñii nga xam ne ñoom ñoo ne ci loxo muy dikk xam nañ ko, dañ ay substance wala jëluñu ay substance, loolu waa dikk xam nañu ko fu mu toll nii. C'est que dafa am élément yu bari yu nekk ci enquête, surtout enquête bi ni mel nga xam ne lii dafa laa jëm ci booru tribunal. Kali man nekkoon naa fa, yàggu mun ma foon yàgg parce que y avait tellement de monde. Non seulement y avait tellement de monde, mais les nerfs étaient tendus foofu noonu. Xeex sax mënoon na fa am, gaañante mënoon na fa am. Moo tax vraiment ñuy saluer ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu ay autorité ci li nga xam ne moo di sécurité bu extraordinaire bu ñu bàyyi foofu. Tey boo xoolee bi ñuy indi les suspects, ñu ngi leen boole ay pick-up ak deux voitures BIP. Mais les nerfs étaient tendus foofu noonu. Xeex sax mënoon na fa am, gaañante mënoon na fa am. Moo tax li nga xam ne moo di sécurité bu extraordinaire bu ñu ay pick-up ci blindé en plus, parce que boo xoolee bi ñuy jëlee kay génne ci oto bi, man maa ngi ca taxaw ca buntu la ñu ko defal, parce que oto bi jàpp nañ ni moo ëpp sécurité, parce que ay oto yoo xamante ni blindé la, même boo ko attaqué doo atteindre ñu ne ci biir. Leneen li ci nga xam ne moom moo ci am solo mooy une enquête comme celle-ci nga xam ne c'est d'une importance capitale, du ñu jël risque di bàyyi kenn ci wala kenn ko def un aveu ñu koy ci sécurité bu nga xam ne duñ ko bëgg. Beneen bi nga xam ne nag moom la ñuy wax tey mooy ku ne xam ne ci devant le juge ou devant le procureur ou devant leneen. Pour rappel, comme ni nga ko waxee sànq, c'est bien à préciser, parce que sànq wax na retour de parquet, te retour de parquet bu ñu ko defee mooy ñu ñu tuumal jàpp ne ay présumé lañ, dañ leen di jébbal procureur. Procureur moom it am na oreille, parce que kooku moom mooy maître des poursuites. Tey le procureur rek moom moo am sañ-sañ ne Nabou Leye dañ koy bàyyi mu ñibbi, Nabou Leye day dem mandat de dépôt, day dem instruction judiciaire. Ndax sunu mbokk journaliste yu bari ñu ngi ak cas bu toy nii, même bu ñu leen yóbbee mandat de dépôt dañuy dem instruction judiciaire, mooy maanaam dañuy continuer jébbal ko ab juge boo xamante ni day yebal ay équipe am ñuy saytu ba tey détail par détail ci li nga xam ne moom moo xew ci affaire bi. Parce que bu ñu jàpp ni meurtre bi meurtre la rek, mais am na leneen lu am ci biir. Xëy na moo tax tey affaire yi leerul, parce que le procureur moom bu ñu la ko indilee ak le PV, comme tu dis, ñu taxawal la mu déglu la, su amul assez d'éléments daf lay defal retour de parquet, mooy dañuy delluwaat ca fa ñu nekkoon wala ñu yóbbu leen ca centrale comme ni nga waxee. Bu subaa ñu ñëw ñu taxawaat ci kanamu procureur. Donc pour li nga xam ne jot naa ko jàmm ak entre 8 heures, 9 heures ba 10 heures suba dinañ dem procureur dégluwaat leen, xool ba xam daf leen di mandat de dépôt, information judiciaire la, wala dañ leen di bàyyi ñu ñibbi. Loolu après le procureur rek moom moo am sañ-sañ li nga xam ne moo di jël décision boobee. Léegi nag li nga xam ne moom moo ci jar taxaw seetlu, sunu mbokk taskatu xibaar tey, ñenn ñi nga xam ne ñu nga woon ca wax ni moom waxaat ko une deuxième fois tey, moom la affirmé waat ci kanamu procureur, moom confirmé ni moom moo faat. Ñoom gëm nañu ko, gëmuñu ko, waaw wala déet, am nañ ay éléments yu ko dëggal, waaw wala déet, on ne sait pas. Mais moom kàddu bi mu taxawoon ak fi mu taxawoon ba tey fa la taxaw, moom mooy confirmé ni moom moo faat. Léegi nag li nga xam ne moom la ñëpp di laajte mooy lan mooy doon réaction Nabou Leye. Est-ce que li ñu koy tuumal di ko laaj ba xam bokk na ci wala bokk ci, parce que association de malfaiteurs, même xale bu ndaw bu ñu ko ci boole woon dañ lay boole ci association de malfaiteurs. Déjà boobu moom benn chef d'inculpation boobu nga xam ne moo ci am da koy concerner catégoriquement moom Nabou Leye, parce que dañ ko boole ci association de malfaiteurs yi. Donc li ci des nag demee ja njott nañ ni ñun ci ñenn ñi nga xam ne juriste consulté nañ leen, ay juriste yu ñu waxal, njott nañ ni demee incha allahu rabbi war nañ leen mën a def mandat de dépôt, waaye teg ci une information judiciaire, mooy jébbal ko ab juge boo xamante ni dafay saytu li nga xam ne moom mooy fond wu dossier bi, indil leen ci ay éléments yu leer le temps ñu leen di defal jugement.
Salissa, ubbil commentaire yi nga tëj tamit.
Mais lenn li nga xam ne daal moom mooy li ci amagum actuellement, amagul beneen élément de plus bu am tey foofu ca biir procureur, ndax présumé yi la ak procureur ak garde yi ak sécurité ñoo fa nekkoon. Personne n'est capable nekk foofu pour mën a wax détails yi. Xëy na après, comme ni ngay wax rek, day am ay kilifa ñooy waxal te doo mën a tudd seen tur, dinañ la mën a jox quelques détails. Mais à rappeler que ni Amul kenn ku ci xaritoog yow xaritoo gu dëgg wala wóolu bu dëgg ba lay jox détail yu faar ci dossier bi, parce que dossier la boo xamante ni ça a créé benn soulèvement national. Donc kon ñoom duñu jël risque di ci wax détail yu fond yi. Donc lu léger yi rek lañ lay wax, mais lu fond fond li ba nii ma lay wax ak yow, jot naa ni dik am na ci lu leer, ñeneen am nañ ci lu leer, mais procureur moom mooy bañ jël décision à la hâte, mais gën a foncé pour gën a am lu leer. Donc foofu laa ci mën a taxaw pour le moment, ba ci kanam ma ñëwaat.
D'accord. Donc yaakaar naa li ma la si dolli rek mooy yaakaar naa ni nit doful, dopaarul, ñëw ba dik ne maa rey fekk reyoo. Buñ la mayoon milliard doo ko def, parce que xam nga ni boo nee maa rey, loolu si nar a fekk mooy sa prison à vie wala 20 ans, 30 ans. Kon kooku lu mu wax moo rey, il assume depuis Touba, il a assumé depuis dik, assumé waat na ko devant procureur. Donc loolu amul layam layami. Tey ban nit la ñuy fay 1 milliard wala 2 milliards ne demal man maa reyoon, mais demal ne man Kaliphone reyul, yow yaa rey? Nit boobu amul Sénégal, rawatina gars yi yaa ma gën a xam seen nelaw doon kenn amu si xaalis. Kon booy bii di Lamine Diawo di Modou Lo nangu ne moo rey depuis Touba, ñëwaat di confirmer maa rey, ñëwaat procureur ne maa rey, mais moo rey exactement. Association bi affaire la, maa rey bi avec barbarie dafa jamati moom rek a rey. Ah, pour dire vrai, wax na ko waxaat ko, moo rey de jamati sàccum téléphone bi ak complicité bi. Moo tax ma ne après bu ma waxee moom xam naa jàng itam mu tasaat tuuti nag te dinaa wax nag. Al Ousseynou Sy daa mel ni sunu juriste bi la de. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Gars yi, la famille, on tapote s'il vous plaît, merci. Ah, waaleykum.
Kali, na ngeen def waay? Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci panel bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci waxtaan bu am solo bi. Bon, di wax rek am na ay évolution yu am par rapport à l'affaire, mais pour ñun lu ñu concerné duñ dugg ci yenn détails yi quoi, parce que.